La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ànd ak sëñ Cheikh mi di doomi sëriñ bi ñëw fii jot la kàddu sëñ Fall Modou Mbend moom Cheikh Fall ak cantam, ndax bis bii bi nga koy taxawal, bala ngaa def dara baa nga yëgal ko kenn kenn, da ngaa ñëw ba ci sëriñ bi waxtaan ceeg moom. Daaw ak ren ji yëpp, bala ko kenn di yëg wala kenn kenn di ci xam dara, da nga ñëw ci sëriñ bi nga laaj ko ndigal doo koo yëkkati. Kon sëriñ bi xam na loolu Fall, ndax bis bi day moom rek nga koy defal. Bisu Cheikh Ibrahima Fall la ba ko soo di def, di ko def ca Tiwaawan, jóge ko andi ko fii ci Touba. Yaakaar nan ni yokku nga ko nag, wàññi woo ca dara. Lépp lu ko sa baay doon defee rek def nga fukkam. Loolu ñii ko fekke bii xam nañ ca dara. Kon nag fa sa baay jaana tànkam boobee jàmbaar la woon lool, waaye Fall yaa ngi ca tànk ci sëriñ bi nag, jaar nga ca tànkam bi nag. Sëñ Fall ne ñu ngi lay sant ci kàddu sëñ di la gërëm. Nun nag danoo bokk lépp, noo bokk ndey bokk baay, ndax sa waajur ak sama waajuram ñoo bokkoon benn lal ca Mbar. Moom mii sëñ Fallu Mbar, keroog mu nga gane àdduna nu di ko tudd, sëñ Bassirou Fall alxuraan sa waajur wa ak sëñ Modou Aminta Fall ñoo ànd tudd si ko moom mii. Loolu sëñ Bassirou Fall wax na ko, waxati ko yoonu yoon. Moom ak waajuram ba ñoo bokkoon benn néeg nekkoon ca Mbar. Yow mii nu bokk nag njàkkar ma jiyee nag, bokk lu ne. Kon nag bis bi suñ bisu bopp la, ci lan bokk, ndax sëñ Bassirou Fall ci boppam moo ko ne ko ah Fallu maak sa baaye woon, kon saa bis ba ci Tiwaawan dee ca ñëw. Loolee nag moom lay topp ba tey jii. Ginnaaw bu yónneen sëñ bi jàllee ba noppi nag, man sama jëm bopp Fallu Mbar, sëñ Bassirou Fall ci boppam da daan ñëw di ma yëgal bis bii, mel ndey sama morom te sama waajur sama baaya. Loola man tam maa ngi koy topp ba tey jii. Bu loolu jàllee nag, maa ak yow mii danoo bokk ndey bokk baay. Kon nu ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal seen maam, doole seen Mbàkke Fall sa maam ja ak seen Mbàkke mi ko tudde, yàlla na sa fan gudd lool Fall. Bis bi yàlla na ko yàgg a taxawee, dina yàgg nag Fall, dina yàgg de. Ñoo ngi koy ñaan ci doole Cheikh Rafal. Sëñ bi Fall tam loolu la lay ñaanal. Ko amul yoon nga, ko amul yëngu ci nit ñi nag. Kon nag ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal seen maam, bis bii nga yàgg ko taxat yu bari te dina yàgg nag, dina yàgg lool Fall. Ñoo la koy ñaanal yàlla ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Fall, jërëjëf. Sëñ bi daa mel ni sëñ bi dañi moom day nee na dañu la cant ak ngërëm rek di ko delloo sëriñ bi, ndax sëñ bi xam moo la fa yebal yow mii, ñun ñoo war a jóg dem fekk ko fa mu toog, ndax li ñuy def ki mu yónni si woon démb rek andi ndawal ga, nee naa ko lu nii ñoo ko war a jiital yóbbu ko yóbbu ko sëriñ bi, ndax li ñuy def kat moom lañ koy defal, bis bi moo ko moom. Bu na bis bi tey na fi yam tey jii, ñaara ñett dootu ko dégg ci àdduna. Kon loolu alalama leen fii def sëriñ bi na ne moom rek Fall moo ko moom, defal lu ko kenn Fall. Sëñ bi ba mu yëkkati bis bi liggéey ca maam Cheikh Ibrahima Fall, moom rek la daan wax, danaa wax naan ndekki ma ci togg di ko jot waa kër Xaadimu Rasuul yi, loolu mooy màggal gi. Dama ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall.
Liggéey mi liggéey Cheikh Ibrahima Fall ji leen ko yët. Kenn kenn doyuma ci. Maa ko taxul sama bopp. Kon loola bu ko waxee sëñ Fall moo demee na fi tey jii. Moom Fall moom bis bi nag mooy borom bis bi nag. Mënoon nañ ko bàyyi yoonu kenn kenn dootu ci ne ndax alalam rek la ñuy sàmm. Kon ñu ngi koy sant Fall at mu jot it teraanga yi muy yónnee wax yow tarka defar na bis bi. Xam nañu fii moom lañ fi nekkal, moom rek lañ fi nekkal. Ñoo ngi koy sant bu baax Fall, di ko ñaanal Yàlla ci dooley Cheikh Fall ñi liggéey bi mu liggéey, liggéey bii mu yor di ko liggéey maamam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na yàgg ak moom Fall te ànd ko ak moom. Sëñ Fallu Mbar yow sëriñ Gunda ne yow da ngay xaritam de. Nee li nga wax léegi nii yéen a bokk ndey bokk baay li wér na loolu nu doy ay wax. Nee dañu ko def suñu diggante yéen ñaar, waaye sa waajuram ak sëñ Fall alxuraan kere baa ko jëkkee teg bët booba ko sëñ Bassirou Fall ga ca paaleen ma jóge Mbàkke ñëw fa nag di nekk néegum ñax. Boobu ñoom ñaar moom sëñ alxuraan kii tëdd jëm nii, kii boppam jëm nii, kii boppam jëm nii. Boo jaaree ci permis sab takk ne day dugg ci biir néeg bi. Maa jaar sëñ bi ne ah kooku ma ne ko mën a kere laa jëkk sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Mudu Fall Mbenda ñoom ñaar no bokk lal ba. Sëñ bi daa ma nuyoo nag moom ne nuyul sa baay. Loolu yàgg na lool. Kon loolu moo lay xamal ni mos na tàggoo benn benn. Kon daal sëñ bi noo ngi sant bu baax Fall, sunu kilifa nga de ci lépp nag, waaye jaxasoon ci lu bari. Lu nekk mën naa la ko wax, waaye nu ne mën nga ma ko wax. May nga ma sa bopp, may naa la sa bopp. Mbokk na nekk njalu yàgg yàgg jaxasoo fa. Loolu Yàlla def na ko. Ñu ngi sant rek yi sëriñ Cheikh Fall ak sëriñ Cheikh Baye Fall yi nga àndal. Suñu xol seet na ci ñoom jotaay bi. Bu ñu agsee ci bis bi day mel ni lépp jag na, waaye bu ne gisagul day mel am na lu bare bare lu manqué nag. Kon nag jërëjëf Fall, tarkalla jërëjëf. Na nan taal loxo yi sëñ bi ñaan. Bu noppee nu may délégation bi monsieur le maire bi bàyyi ko Mesere moxi sëriñ Sidi Jenn moom Cheikh Nar Jenn nee dafee yàgg lool, bari lu war doxi nu ñaan rek. Nee nu ngi ñaan rek Fall. Nee ñoo ko bokk, yéen a ko bokk. Nee na xolam sedd bu baax ndeysaan. Jërëjëf Jenn, yal na Yàlla guddal fan wi. Yéen a bokk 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 place bokk yéene.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.